Mais xoolal li Yàlla di def.
Gis nga li Yàlla def, waaw.
Daaw Même période bi lañ la fi dalal.
Mu ngoog.
Ci mars bi. Anticipé 8 mars. Ba pare situation bi compliqué woon lool.
Compliqué woon lool. Mais Yàlla baax na.
Wallaay.
Ngeen ànd ceeg ñun nag.
Wallaay.
Yéen suñu porté combat bi ngeen.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah, Maodo. Maa ngi ne yaay booy ne ko. Daaw ci waxtu bi. Ñu ngi ko fi dalal. Mais beneen contexte la woon.
Beneen contexte.
Hein?
Waaw, y a eu des changements, hein.
Waaw.
Ouais.
Ok.
Bu ñëw fi di sànni xeer rek. Doon ay xeer.
Keroog kay defoon ñëpp defoon nañ ne dañ ma jël si bala maa comme boobu jëli moo xew.
Wallaay.
Te ñun ku ciy dem rek jël nga sa saak def ci sa gannaaw oto.
Billaay, billaay, wax nga dëgg.
Pour buñ la jàllale.
Waaw.
Te maa ngi fàttaliku yaay booy jour boobu na nga wax ak Macky ah.
Non, jour boobu kay da nga ko joxe dëgg.
Non, jox ko joxe
dama
Neewu ma ko sax il dama ko ne yow moom lay waxal te li may wax xam nga ko.
Barke Rasulullah, lu leer nga wax ko barke. Pourtant bi ñu génnee beneen
Te li ma ko waxoon yëpp gis na ko.
Ndeysaan.
Billaahi.
Ndeysaan.
Mënoon na demee neneen. Parce que conséquences yaa ngi nii.
Ouais, et puis bëggoon na jàpp ci nguur gi, bëggoon na.
Et puis defoon na ni du dem.
Dàqoon élection yi.
Ni ko defoon na ni du dem.
Voilà, loolu dafa ko bett nag.
Parce que ñun émission bi ñu ngi ko réalisé woon 7 mars.
Ouais. Tout à fait.
Lañ ko defoon. Alors te le 3 mars la indi woon problème bi, dëkk bi tàng jër. Ñeenti xale dee.
Ndeysaan, wallaay.
Mooy report ba.
Wallaay.
Mooy ci report bi.
Ouais.
Mooy jour la kii rek. Report élection yi.
Mais amoon na émission bi amoon na impact bu rëy tamit.
Waaw.
Trop.
Ah ouais.
Trop.
Amoon na impact bu rëy.
Ma ne ko li ngay jéem mënta ne. Te du ne.
Ouais.
Waaw.
C'est bon.